Gisee tey ni nga xamante ne noonu la local yi déroulé woo, ñu bëri di wax ni est-ce que tey Macky war na mën a xalaat fi mu toll nii troisième mandat, ndax li xew si li nga xam ne mooy local yi rek dafa wane lu bëri.
Troisième mandat, Macky musu ko wax. Gars yi ñu ne fii di wax rek, man troisième mandat musu ko wax. Moom njiit boobu, njiit bi musu ko wax. C'est que di nga nekk si njiit, am ay seytaane ak ay rajim ñoo lay dugal si loo xam ne di nga sànq sa bopp. Mais boo nekkee nit en personne, président du lu ñuy fooye wala du lu ñuy caaxaanee. Président dafa nekk loo xam ne lu diis la. Un président de la République dañ koy respecté, di ko fonk, di ko vénérer, di ko ndamoo, mais da nga koy teg si yoon. Gars yi defal la loolu. Xam nga lu wax ba pare, président nekkul lu ndaw, parce que Macky bi ñu koy fal président, ñun ñëpp dóor nañu si ay bal. Man dóor nañu si ay lacrymogène, ay bal 2000 ba l'Obélisque ba jël naa fa lu ne maag booy yëpp. Kon ñun dañoo ko xeexal ba mu nekk président. Tey moom suy lu mu koy conseillé, su demee bay waaj a jeexal, mun na génn par la petite porte ak grande porte. Xam mooy lan? Delloo askan mi njukkal rek, mooy comme niñ ko defal ba mu gañee. Ah, tey moom aye na, ayetul, mu dem. Est-ce que xam ne loo gis day jeex? Dunya kenn saxul, kenn saxul. Xam kan moo sax? Prophète bi. Foo dem dañ koy tudd, foo dem nabi, foo dem nabi. Kookoo jara saxal, kookoo jara vénéré, kookoo dara, kookooy lépp. Mais boo xoolee njiit yi, comme lu ñuy wax président ak roi yi, ki si gënoon saf, ki si gënoon taaru, daa dee, du nëb, du xeeñ sax, da ko gedd jiit suuf ñëpp. Firawna, Firawna moo gënoon yéeme si buur yi, du xool fu mu mujj. Kon nit boo njiitee rek war nga xalaat ne yow li ngay njiite, tôt tard dañ la njiite. Boo jiiteegul di nga jiite, boo jiitee dañ la njiite. Àdduna moo demee noonu. Gars yi, Sénégal dafa nekk dëkk bu ndaw, dëkk bu ndaw boo xam ne moo ëpp bayre si monde bi. C'est ñun dañoo weex dunk. Ñun suñu weex dunk xam mooy lan? Suñu jàmm ak suñu teraanga ak suñu yaatu. Foo fekk xoolal ñëpp benn lañ fii, xoolal ñëpp benn lañ naaya biggi. Sénégal mooy dëkk bu gën a neex si monde, mais bul nangu yow nga njiite ko mu këpp sa kaw. Baye Niass doon na ko wax, Baye Laat doon na ko wax. Xam li mu la wax? Sénégal mooy gaal boo xam ne képp ku ñëw si gaal bi asoo wala fi laa tourné woo bi joowoo doo diriger. Exemple li mu la wax, as bi mooy lan? Ngay tibb alal bi di ko tas si réew mi, di ko bokk ak nit ñi. Jooy bi xam mooy lan? Ndoxu géej gi ngay jël, boo naanee jox sa morom. Ak lan waa sax lan taan bi noonu la fa demee.
Tey ñu gis ne tamit ñu jàll ci leneen li nga xamante ne mooy proposition de loi bi nga xamante ne mooy criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen ci réew mi. Boobu ba léegi mi ngi traîner, ñuy dégg ay rumeur que ni sax gars yi ñu ngi koy wax ni ki nga xam ne mooy moo jiite fi nga xam ne mooy Assemblée nationale dañ koo jënd, dañ koo fay ba tax loi bi di traîner boobaak léegi. Tey nan nga gisee loolu tamit, parce que loi bi mi ngi bëgg a yàgg bi ñu ko demandé ak léegi?
Si boobu laa gën a mën a wax man, parce que boobu moo ma gën a saf. Boobu laa gën a mën a wax, boobu ma gën a saf, parce que man I'm a real nigga. I'm born into Muslim, I'm dying to Muslim. Everybody run behind for Muhammad. We born in Muslim, we die Muslim. We don't change my color. I'm born into black people. I represent my town, Sénégal. Mooy man si julit laa juddoo, si julit laa màggee. Dama koy bamtu si olof: si julit laay dee, si julit laay sax. Su ma bokkee si chrétien, si chrétien laa bokk, si chrétien laa sax ba Yàlla di def li gën si chrétien bi. Xam ni mu la wax? Man nit ku ñuul laa, si nit ku ñuul laa juddoo, si nit ku ñuul laay deewee. Su may représenté Sénégal laa représenté, fa laa bokk, fa laa dëkk. Bu ma deewee fa lañ may suul, mooy vert jaune rouge bi. Mais lépp luy leneen lu tubaab bi di ñoddi pour fii, dam si taxaw dee si. Mun naa si joxe sax bakkan. Borom ñaari tur yi, góor jigéen boo moo bi nga njëkk a wax sax, ensemble, ay ensemble yooyu yëpp seen ñoom seen ONG yi la rek, ay ensemble ak ay palais, ay statut, yooyu yëpp wàllu góor jigéen la rek. Franc-maçon yi, bu leen neexee mun nañu am doole si tubaab bi de, mais doole Sénégal du musa am. Mais soo déggee ñuy wax criminaliser sax, loolu waruñu ko woon wax sax, loolu du sax wax. Góor jigéen sax dañ ko criminaliser avant ñoom ñuy wax, parce que man rek man criminaliser na góor jigéen. Góor jigéen bu ma jàpp tepp, man góor jigéen bu ma jàpp du nekk góor Yàlla laa koy def, dama koy jàpp, kalaate ko, dóor ko ay kuur, damm yax yeeg, génnee bët yeeg, yuur yeeg yëpp. Man sañ naa ko def góor jigéen. Góor jigéen du ñu am baat sax, du ñu am. Ñun musuñ dox sax ba day góor jigéen. Ñoom ñooy jéem a dooleel loolu, ñooy jéem a dooleel loolu, di jël ay loi yoo xam ne naan dañ koy yow warul egg foofu, waruñu dem sax ba naan dañuy criminaliser, parce que Sénégal boo fi tuddee góor jigéen ñu boom la. Kon ñoom ñoo koy dooleel.
Mais kon lan nga yaakaar ne moo koy régler bu fekkee loi bi criminel?
Xam lan moo koy régler? Nañ ñu bàyyi ak ñoom. Ñun peuple bi, comme ñun ñoo dem ba régler Lii am changé maire yeeg changé lépp, ñun mun nañ régler lu ne ak sunu manière, parce que boo demee ba Yàlla dëpp dëkk, ba Yàlla dëkk dëkk lëmb mu dëpp leen, ndax borom ñaari tur yi nga xam ne Yàllaa jara jaamu, mooy buur, moo jara saxal. Kon ñoom espèce su nit ñooñu naan dañuy jéem a bañ, naan dañuy jéem a du ñu criminaliser góor jigéen, ñoom saa ay góor jigéen la, parce que képp kuy dooleel góor jigéen, góor jigéen nga. Mais képp kuy dooleel dëgg, dëgg nga. Mais kuy dooleel caaxaan, si seytaane nga bokk, parce que seytaane caaxaan rek ko tax a jug. Est-ce que xam nga affaire dugg yooyu noonu, képp ku leen di dooleel, muy si xamañat, muy si wàllu nguur bi, muy si wàllu lépp, domaine yëpp, musique bi ak ñëpp, képp ku leen dooleel, ñun ngay am. Man maa njëkk a jàkkaarloo yow, kalaate la affaire góor jigéen bor bu mu si dégg sax ngay si tudd. Ñun milieu yooyu sax duñ si wax, parce que fii milieu bi suppu kànja bu amul soos bi la ak ñangatang bu amul soos bi, looloo fi am. Ñun ay góor Yàlla lañ, ba ñuy dee ay góor góor Yàlla la ñuy doon. Mais képp kuy dooleel góor jigéen, man maay jiite loolu, man maay jiite massacre la. Kon ñun mënuñ ñu tiital loolu. Ay criminel, ñun criminalisé nañ ko bu yàgg sax ñoom. Te lu may wax am nag, ñun suñu justice bi, ñoom ñoo war a njëkk a taxaw nekk ay indépendant, parce que personne n'est au-dessus de la loi. Ñun waruñu xaar sax ay ministre di wax ba justice bi di nangu, parce que procureur de la République bi, ah, bu dee procureur boo xam ne corrompre ñu ko, wala ñu ne avocat yi wala juge yi corrompre ñu leen, ñoom ñoo war a njëkk a def loolu saa ñuy xaar avalu nguur wala avalu ay député. Parce que fii Sénégal, bu ñu xoolee suñu député yi, majorité bi ñoom ñëpp ay corrompu lañ. Député yu bëri fii, majorité bi ay corrompu lañ, parce que député yi ñoom nee nañ majorité bi état bi la, ay corrompu lañ. Mais boo demee ba sëñ Mountakha Bachir, kookoy xalifal l'islam, ah, kilifa diine di si wax, waa kër Baye, waa kër Limaamu Laay, waa kër sëñ Hadj Malick Sy, Ceneba Ceneba yi, ba si waa kër Isa ibnu Mariama, ah, nga xam ne góor jigéen dafa araam. Sénégal du dëkk bu ñuy wax góor. Sénégal dëkk ñaari bopp la, islamo chrétien moo fi am Sénégal, looloo fi am. Kenn mënu fi yokk ay affaire franc-maçonnerie, ay affaire dugg, ay affaire gay pride, seen yooyu noonu si tubaab bi lay am. Dañuy solo seen bopp tant que ñoom sookaale fi ak mafia bi. Mafia bi fépp si Sénégal du musa am, du am Ndar, du am Thiès, du am Kaolack, du am Touba, du am Tivaouane, du am Casamance, du am fépp. Nasaraan nag bu la neexee am, wala yéen dëkk Afrique yi, Colombie, mais ñun suñu dëkk du fi musa am. Fii lan moo fi am? Diine l'islam, looloo fi am.
Tey lan nga yaakaar ni tey moo waral góor jigéen dem ba di fi am doole ba tey ñu war ko fi jëlee wala ñu war a criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen mu tëx? Lan moo waral góor jigéen dem ba am fi benn doole bi?
Kaay ma wax la nag loo leen xamul yéen, parce que monde bi il faut ngay renseigné wu. Monde bi boo renseigné wu di gëstu, doo xam lu bari. Moo tax ñu naan jàng dafa baax, jàng si dëgg nag moo baax. Gis nga puissance mondiale yi ñuy wooyee les puissances mondiales occidentaux yi, ñoom ñoo diriger lobby boobu. Lobby boobu ñoom ñoo ko diriger, parce que tey boo xoolee ñun Afrique mosuñu dégg sax moo bu ñuy wax gay pride, wala ñu naan gay, wala ñu naan homosexuel. Ñun Afrique mosuñu ko xam. Mais nag suñu njiit yi ñoo nekk ay complexe, nekk ay gëmatuñ seen bopp, gëmatuñu africain yi, gëmatuñu vert jaune rouge, dem si tubaab yi ba tubaab yi di leen jéem a gëmloo loo xam ne amul, ba ñuy nangu si loolu. Loolu yëpp njiit yi la, parce que tubaab bu demee bay nekk dëkk naan day ñëw si dëkk pour kii imposé fa dara rek, daa fekk ñi si kaw lañ corrompre. Parce que suñu njiit yi ñoo dem jaay seen drapeau si tubaab yi, tubaab yi di leen imposé lan ay xaalis, naan leen boo leen deful lii du mu leen defal budget bi, boo leen deful lii milliard bi doo leen ko jot. Loolu xam lan la? Suñu njiit yi la commencé. Suñu njiit yi ñoo nekk ay complexe, ay défaillant, ba ñuy dem ñu leen imposé ay góor jigéen, ba ñuy ñëw fi naan dañuy représenté góor jigéen. Parce que tey boo demee si réewu nasaraan yi, yow liggéeyoo, gëmoo sa bopp, gëmoo sa waa dëkk, gëmoo nit ku ñuul, tubaab yi ngay gëm ne. Te tubaab yi ñëpp a xam yenn tubaab yi lu ñu gëm. Tubaab lu bon rek laa am, tubaab lu bon rek, góor jigéen, giwin, njaaloo, sàngara, lu araam. Tubaab loolu rek la xam. Tubaab xamul, tubaab bëggul sax nit ku ñuul. Parce que yow nit ku ñuul boo demee foofu ñu lay gëm loolu wala tubaab bëggu la. Ñun loolu yëpp suñu dirigeant yi la rek. Ñoom ñoo dem foofu ñu leen invité si hôtelu góor jigéen yi, séminaire góor jigéen yi. Yow xoolal lu amoon Charlie Hebdo, boo demee Charlie Hebdo ñu ray fa it, ñoom ñuy dem di naqarlu loolu. Yooyu fa la commencé. Président Afrique defe naa dem fa naan dañuy jéem a dañuy dem foo xam ne dañ doon ñi nga xam ne dañ doon dingat yonent bi de ñooñu, parce que kuy dingat yonent bi doo jullit, doo chrétien. Chrétien sax duñ dingat yonent bi.
Ñooñu dañoo fokk diine l'islam parce que chrétiens yi dañoo yaru baax. Mais clan yooyu ma lay ay góor jigéen, ay franc-maçonnerie ñoo créé loolu. Mais christianisme du ñu dégg, musoo dingat, musoo dégg benn évêque wala benn nuñ koy waxtee sax, benn pape wala benn pasteur ne day dingat yonent bi. Amul. Ñuy dingat yonent bi, xam nga ñan la? Mooy lobby boobu ma lay wax, franc-maçonnerie, ñoom la rek. Léegi su mooy li ma wax, suñu njiit yi nag ñooy complexe, parce que ñooñu xaalis lañ lay jëndee, ñu dem encaissé fa ay mille milliards sàkketooñu, te xaalis boobu du soxlaw ñu ko sax, naan ñoom ñooy njiitu dëkk bi, ñooy jox ay bien ba fii indi ay plan wu góor jigéen, ñu fi def ay gay pride, ay soirée dunk. Xam ne lu wax bu booy jàppee, ñu jàpp ki nga xam ne mooy dóor góor jigéen, dem jàpp ko, yóbbu ko jeel, bàyyi góor jigéen bi. Ndax lan? Bu ñu demee fee du ñu am baat, ndax xaalis bu ñu bugg. Mais jamonoy Abdoulaye Wade yooyu doo ko dégg sax, jamonoy Abdou Diouf doo ko dégg. Dëgg la wala du dëgg? Mais bi lii ñëwee lañ créé affaire lañ. Kon gars yi nañ xoolaat seen bopp, nañ xoolaat seen bopp bu baax bu baax, parce que am na yoo xam ne amul. Ñun kenn mënuñu nax, ñun ci dëgg lañ juddoo, ci dëgg la ñuy dee. Waay foog feeg waay